Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma, juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès.
Sant Borom bi nga xam ni moo ñu digal ñu rafetal ci dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla, waaye noonu lañu teree def lu ñaaw ak lor bépp jullit. Di seede ne amul benn buur bu dul moom, moom rekk, amul kenn kuñ koy bokkaaleel. Seede ni Seydina Muhammad jaamub Yàlla la, ab yonentam la. Dikk na andil ñu dëgg, andil ñu njub, waaye digal nañu ci ñuy joxe di dimbalante, waaye digal nañu tam ñuy fekk suñuy lor bañ a lor kenn, sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, yéen nit ñi, nañu ragal Yàlla te moytundiku bu baax lorante ci suñu biir, rawatina lor jullit yi, rawatina nag lor yi nga xam ni ñi ngi koy teg ci yoon yi nga xam ni ci la jullit yi di jaar ak barab yi nga xam ni mooy barab yi jullit yi di daje. Yonent bi salaa sallam dafa wax ni na ngeen xam ni dindi luy lore ci aw yoon, na ngeen xam ni bokk na ci màndarga yi, bokk na ci keno yi nga xam ni keno yi gëm Yàlla la, waaye bokk na ci tam sabab yi nga xam ne mooy tax nit ki mën a tàbbi àjjana, waaye bokk na ci tam xeeti sarax yi nga xam ni Yàlla dala koy bindal, mel ni saraxe nga lu baree bari. Yow mi romb ab birig wala aw xeer wuy gaañe ci yoon wi nga toppale ko, mel na ni yëkkati nga junni yu baree bari saraxe ko, waaye tam mel nga ni ku def lu rafet tam bu baax a baax ci diine. Waaye nag noo ko noonu tam, ku teg luy lore ci yoon yi, na nga xam ni mi ngi bokk ci mbon mbon yi gën a rëy ak bakkaar yi gën a màgg. Jëleen ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni gëm Yàlla day 60 la yu tegal wala 70 yu tegal. Ba ca gën a kawe mooy wax laa ilaha illa Allah, waaye ba ca gën a suufee mooy fekk luy lore ci aw yoon nga toppale ko. Lépp loo fekk muy lore ci kaw yoon nga toppale ko, nee na bokk na ci maanaam gëm Yàlla. Tey kersa daal benn la ci jikko yooyu ñu wax ci gëm Yàlla. Mbokk yi nag, bu ñu nee lor jullit yi, mooy lépp loo xam ne day lor kii jaar ci mbedd mi rek nga teg ko fa, loolu luy lor jullit yi la. Moo xam aw xeer nga fa teg, rawatina suñu njaboot gi nga xam dañuy football ci yoon yi, teg fa ay xeer, suñ paree duñ ko toppale. Nit mën na faa jaar guddi wala mu lëndëm, wala ku dul gis jaar fa, wala koo xam ne ay gisam neexul mu dal ca. Loolu ay lor la, loolu ay àq la. Waaye dégg yi nga xam ne tam war nga koo teg ci barab mu mën a gaañ nit, ak sobe soo xam ne mën nga koo def ci barab nit mën caa loru. Dañuy profité wax ci ni nawet baa ngi ñëw, bëri na ñoo xam ne tey balaa ñoo vider seen fosse, dañuy bàyyi ba nawet bi ñëw, ba ndox mi commencé di wal di dem, ñu profité tàng seen fosse sotti, mu ànd ak ndoxum taw mi di dem. Ndoxu taw moom fan lay stocké ji? Ci koñu jàmbur, ci këru jàmbur, ci mbeddum jàmbur fa lay stocké ji. Ku fa jaar julli ci dëgg ci sobe, muy xeeñ, nit ñi di loru, ay woo fa am, nit ñi daanu sibru. Nga defe ni yow nag, ah, man de sama fosse bi profité naa vide ko, waaye vidé ko, waaye na la leen ni profité nga jàll sa bopp bàkkaar yu baree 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 bari. Mbokk yi, loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax, te day faral di am ci jamonoy nawet. Waaye yow mi nga xam tam da ngay def commerce, nekk ci ab barab, ubbi cantine, cantine bi nga ubbi de moom nga luye, waaye luye woo mbedd mi de, luye woo fi nit ñi jaar, luye woo ko, waaye lu ëpp ci sa marchandise yaa ngi koy stocké ci mbedd mi. Yenn saa yi nga stocké, bu dee ki jaay weñ, yenn saa yi mu stocké fa feeram, yenn saa yi mu stocké fa leneen, nit mën na faa jaar fakkastalu wala mu jaar fa loru. Na la leer ni yoral nga ko àq, moo xam nga yëg ko, moo xam yëgoo ko, waaye yoon wi nit ñi jaar, loo fa def rek lor nga. Te jamono ji kenn ñemewu la wax dara, ndax fi mu toll nii ku am barabu liggéeykaayam luye ko, daanaka jël na lu tolloog place bi ci mbedd mi. Moo xam da koo mbaar, moo xam dafa jóor ay bagage am ba mu fees, koo wax mun la mbedd mi mbedd mbuur la, damay daan sama doole, tooñu ma wala nangam, wala kii jaay ñëw lor lar ci mbedd mi fi ni oto yi jaar wala fi nit ñi jaar, nga wax mun la damay daan sama doole. Waaw, damay daan sama doole ba da ngay jël àqu jàmbur. Ah, damay daan sama doole, dëgg la, waaye bul jël àqu jàmbur. Kon yoon wi àqu jàmbur la, dañ koo def ngir ñëpp di ci jaar. Bi ñu defaree tali ba pare, dañoo defar trottoir pour nit ñi di fi jaar, bu defal yoon woo xam ne fi la nit ñi jaar. Yow nga jël foofu stocké fa say marchandise, wala nga ñëw def ko jaayukaay, wala nga def ko sa place. Yow sa magasin fees na ba nga jël leen li jal ko ci suuf, ndax bëggoo luye beneen place, nit ñi di fa jaar di ca dal, wala nit ñi du am fu ñu jaar, yenn saa ñu jaar tali bi, oto dal ci seen kaw. Loolu yëpp ay àq la, mbokk yi, buñ koy xeeb. Doomu aadama dina dem ëllëg yombal xiyaam, yóbbu julli yu bari, woor yu bari, fekk yu sew sewaan yooyu mu doon xeeb am na ñu ca loru te yëguñu ko. Te boo ëllëgee Yàlla da koy fàttali ñëpp, ñu nangu seen àq ba pare doog laa bàyyeeg la ca des. Bu dara desul nga dem sa war a. Mbokk yi, loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Yeneen ci Abi Hurayra, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na gaaral nañ ma sama jëfi xeet yi, yi ci ñaaw ak yi ci rafet. Dina fekkuma lu ci gën a rafet maanaam luy lore ci aw yoon nga jële ko fa, loo xam ne aw yoon la nekk di fa lore. Nee na yiñ ma won ci tuyaabay sama xeet yi, fekkuma ci lu gën a rafet nga fekk luy lore ci aw yoon nga jële ko fa. Nee nañ am na ci saxaaba yi koo xam ne dafa romboon benn garab boo xam ne car la rek, ab car buy bran buy bon di war a mën a fel bëti nit ñi wala boppi nit ñi, mu damm ko, ca la ko Yàlla yërëmee ba tàbbal ko àjjana. Kon mbokk yi, nga nee na nag fekkuma tuyaaba ju gën a rëy nga fekk luy gaañu ci aw yoon nga dindi ko, waaye fekkuma lu ca gën a ñaaw tam, mbokk yi, maanaam tëflit wala salte boo fekk ci jàkka te dindi woo ko. Nee na fekkuma luy gën a ñaaw loola. Kon ñi nga xam dañuy nete waaye jàkka, nañ xam ni am nañ yool bu rëy rëy rëy.
Kon yéen nit ñi, nañ jële nañ ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, mun yonente bi saasam nee na fépp fuy banku ci doomu aadama rek, doomu aadama mën na caa liggéeyee lu ko may tuyaa bay sarax. Bépp bis boo xam ne jant bi mi ngi fenk, nga jóg ca di yëwënal ñaar ñu xuloo, maam ma ngi mel ni yaa ngi génne alal ju bari di ko saraxe. Waaye ngay dimbali nit koo xamante ne dafa war a yéeg ci daabaam. Léegi nag fas, ki yéeg ci fas wala yéeg ci mbaam daanaka bareetul, waaye la ko remplacé mooy da ngay fekk sa mbokkum jullit muy dawal otom ba ci digg tali bi mu paan, war a soxla ku ko puus, jógal may ko loxo. May ko loxo googu mooy jàppale nit ki ci bagage am, tegal ko ko ci fa kaw fasam. To loolu lay tollal. Bëgg na ku ko puus, puus ko mu tàkk dem, wala bëgg na doon na dawal ci suuf si ba càng ca mënatu la dem, nga dimbali ko mu jàll dem. Bu ko ñëpp rombee, mën naa mu yendu fa, mën naa am dina fa def waxtu yu bari yoo xamante ni maam du mën a jàll. Wala ngay voyager diggante dëkk ak dëkk, romb sa mbokkum jullit moo xam daa paan, ab kirij la manqué, wala daa manqué lu ndaw loo xam ne yow mën nga koo abal mu defar, daa di ànd ak yow dem, nga romb ko fa dem. Na la leer ne boo taxawoon dimbali ko, yaa ngi mel ne ku génne alal ju baree bari saraxe ko. Kon loolu mooy dimbali nit ci daabaam. Ma ngoog, yaatu na, mën nañ ko fee yaatal lool lool, waaye waxtu wee ko dul maye. Waaye baat bu teey nga wax ko nit, donte nit da lay sàkku ndimbal wala dara, nga wax ko kàddu gu teey mu dellu, na nga xam ni yow mel na ni jël nga alal ju bari saraxe ko. Waaye yow mi nga xam ni yaa ngi jéego di dem ca jàkka ja, tànk ya ngay jéego di dem, na la leer ni yaa ngi mel ni jël nga alal ju bari saraxe ko. Waaye itam ngay dindi lu mën a lore ci aw yoon, nga fekk loo xam ne dafay lore ci yoon wala lu salte ci yoon nga dindi ko, wala kàmb gu nit mën a jaar gaañu nga dindi ko, loolu tamit na nga xam ni sarax yaa ngi génne alal ju bari saraxe ko. Kon mbokk yi, na ngeen xam ne ni lislaam andee lu tax ñu xemmem dindi luy lore ci aw yoon, noonu tam la tëkku bu rëy rëy jóge ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam ci képp koo xam ne yaa ngi sànni luy lore ci yoonu jullit yi, wala ngay lor ñi nga xam ne dañuy jaar ci yoon wi, wala ngay gàllankoor doxinu nit ñi ci yoon wi, nga def loo xamante ni nit ñi mënoon nañoo jaar ci yoon wi mu gaaw, waaye def nga loo xamante ni gàllankoor nga. Ba ci ñi nga xam ne tam yor nañ oto ba tey, da nga gis koo xam ne day ñëw ci aw yoon taxaw fa, fatt circulation bépp, parce que ci besoin boppam rek, dafa am ku muy waxal, dafa am wala am lu muy lijjanti, au lieu mu droité, déedéet, waaye dana da circulation lu ma 100 oto wala 50 oto ne ci ginnaawam, ñëpp taxaw, kenn mënut a dem ngir moom benn soxlaam boo xam ne da koy lijjanti, mu téye ku nekk nangami minute. Na ko leer ni loolu ak waxtu woo mu téye doomu aadama yi lépp ay lor la yoo xam ne ay àq la yoo xam ne yoral na leen ko te da leen koy fay boo liggéey. Kon mbokk yi, képp koo xam ne yaa ngi gàllankoor ñuy dox, waaye ngay gàllankoor doxin wi ci yoon yi, wala nga koy gàllankoor, na la leer ni tëkk bu rëy rëy ñëw na jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jëlee na ci Abi Hurayra, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni moytu nduku leen fi nit ñiy rëbbe, fi nga xam ni boo ko defee nit ñi dañ lay rëbb, moytu leen ko. Mooy ki nga xam ne day def luy lore wala mu def sobe ci yoon, ci ker yi nga xam ne nit ñi dañ fay toog, nga def fa luy lore wala nga def fa sobe ba kenn dootu fa mën a toog. Nee na ku ñëw ni booxun ma ku doon def lii, nee na moytu ndiku leen loolu. Waaye ki nga xam ni tamit maanaam dafay fekk yoon wu nit ñi jaar tam mu def fa gàllankoor ba nit ñi duñ fa mën a jaar, ku jaar ni ku def lii booxun ma leen, mu ni na ngeen moytu loolu, na ngeen ko moytu bu baax a baax jullit yi. Ba ci tabaski gii di ñum, ku ci nekk da ngay gis sa kër dafay xat, waaye nga dem ci mbedd mi def fa sa pax, waaye ngal la, waaye boo defee la ngay def, dalal di suul lépp mu normal, waaye da nga ko fay bàyyi semaine, nit ñi di fa jaar, xej nga gilli sa kër dëkkandoo yi, kenn du ñemee wax, ndax dëkkandoo léegi ñemeetu la kaas, ndax bu kaasee yenn yi, bu ko kaasee ñun damaa iñaane, wala nga jal ay xeer di tabax, jal ay xeer ci buntu kër gi, jal ko ci sa buur kër dëkkandoo, du am fu mu jaar, du am bu waxee du ñemee wax, ndax bu waxee dañ naan damaa iñaane, damaa nangam, moom dafa soxor, moom dafa nangam, ba du ñemee wax. Ndeysaan, nga di ko lor rek, mu di ko maîtriser, di ko muñ, doomu ay doom di génn di daw di daanu ca xeer ya di dagg, yooyu yëpp mu di ko muñ, du ñemee wax. Waaye boo léegee yomal xiyaam moom, foofa nag la fa yontoo ba di am, bu boo léegee ak yooyu yëpp da nga koy fayee. Nañ ko moytu bu baax a baax mbokk yi, lépp loo xam ne boo ko defee jullit mën na cee loru rek, nañ ko moytu. Kàmb yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci julli gi, ku pare suulal ba mu jekk, defaraat ba mu jekk, ba mu leer ne kenn dootu ci loru, kenn du ca gaañu, nga bàyyi ko noonu. Kon mbokk yi, na nga xam ne ñu baree bari dañuy gàllankoor nit ñi ci seeni yoon ak place ni jaare, di gas ay kàmb te duñ ko suul, waaye di sànni ay xeer fi nit ñi di jaar, waaye di yabal ay ndox, di ndox moo xam ne yaa ngi koy génne, ubbi sa kii muy walangaan di dem ci kër nit ñi, te ndox moomu dara du ca baax, wala nga taxawal sa oto foo xamante ne yaa ngi gàllankoor nit ñi ba duñ mën a dem. Nee na lii lépp day, mbokk yi, na ngeen xam ne képp koo xam ne yaa ngi koy def, maanaam na la leer ni boo ëllëgee yowmal xiyaam da nga ko layoo ak ña nga xamante ni mooy suñu borom tabaraka wa taala, dana la booleeg ña nga doon yoreel ak yooyu, nga layoo ko ñoom. Moo tax suñu borom ni na ngeen xam ni ñi nga xam ni ñi ngi lor ñi woy gëm yu góor yi ak woy gëm yu jigéen yi, di leen lor te ñoom amuñu ca benn def lu dul dañoo toog rek ñu di leen lor, na nga xam ni nañu xam ni ñooñu toggoo nañu bàkkaar yu mag a mag a mag, toggoo nañ ak tooñ gu mag a mag goo xam ne bu ëllëgee suñu borom tabaraka wa taala dana jël ci seeni tuyaaba fay ko ñooñu ñu gàllankooroon, jël ca bàkkaaru ñooñu xëpp leen. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adhab annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Tawil lana umrana, sahhih lana badanan wa هب لنا الرشد والتوفيق يا الله، ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله، وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الدهر يا الله، والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا، وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. عباد الله، قوموا إلى صلاة يرحمكم الله.